Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur RTT TV, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jaajëfal ci taamu bi ngeen taamu la télévision RTT. Tey nag ñu ngi def benn entretien ànd ceeg waa fondation Sopp Nabi. Léegi ma ànd ceeg ki nga xamante ne mooy seen présidente di Kankou Diagne, madame Guèye, ak ki nga xamante ne ni mooy seen président commission muy Baye Sidi Diop, ak ki nga xamante ne mooy seen coordonnateur Ndiaga Makhtar Ka. Tey nag moom seen thème moom mi ngi aajowu ci wàllu social au niveau des hôpitaux, mosquées ak daara. Ñoom daal lépp li nga xamante ni moo laal diine gi, ñoom ci la ñuy yëngu ci wàllu social. Léegi nag damay leen di bàyyi rek ñu jox leen kàddu gi, ñu wax leen li nga xamante ne ni moo leen fi indi, muy seen premier lancement, ñu war koo amal dimanche ci jumaay Moussante. Madame, maa ngi lay nuyu, Kankou Diagne.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi am mbégte ak kontaante ji teew fii, di nuyu Sénégal wërngal këpp, di nuyu waa Thiès gépp, di nuyu ñi ma fekk si fii tey, di am mbégte ak kontaante. Man la soxna Kankou Diagne, présidente fondation Sopp Nabi.
Waa tey jii ngeen doon def seen premier lancement, war koo def dimanche, moo doonoon seen teewaay tey fii ci RTT TV.
Waaw, tey suñu première sortie la ñuy waajal dimanche le 20 bi, ñu koy defee juma Moussante, ndax fondation bi bi mu juddoo yàggul lool, mais lancement bi jàlloon na di le 14 janvier 2022. Te dimanche bi di ñëw nag mooy suñu première sortie pour ñu jublu nag ci suñu liggéey, jublu ci li ñu tax a jóg, muy juma, jàkka, ay morgue wala ay cimetière wala hôpital wala néew gi doole daal, li nga xam ne moo ñu tax a jóg, social kese moo ñu tax a jóg.
Social kese ak li nga xamante ni mooy wàllu daara yi.
Ak daara yi.
Kon daal bi ngeen ko dooree ba tey jii nii defagoo leen benn sortie?
Waaw, suñu première sortie moo war a doon dimanche, waaw.
Ngeen di ko defee fan?
Ñu koy defee fee ci jumaa Moussante.
Moussante.
Waaw, dimanche à 9h.
9h. Kon yéen a ngi ci woo ñëpp daal, waa Thiès ak ñëpp.
Waaw, ñu ngi ci woo Sénégal wërngal képp sax la ñuy wax. Ndax fondation Sopp Nabi dafa tàllal loxo ñëpp. Fondation Sopp Nabi nag am nañu parrain d'honneur muy Alaaji Mor Gueye Sopp Nabi, mi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko ci social, ñëpp xam nañ ko ci jàkka, ñëpp xam nañ ko ci jumaa, ñëpp xam nañ ko ci néew gi doole. Alaaji Mor, ñu ko xam ñëpp ci loolu lañ ko xamee. Ñu yëkkati ko def ko suñu parrain d'honneur fondation. Fondation bi tamit am na marraine d'honneur muy Adja Koumba Ndiaye, moom itam ñu ngi koy tàllal loxo bu baax a baax a baax. Di nuyu waa fondation bi yëpp nag, ndax ñoom ñëpp jàmbaar lañu, ñooy boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm ba ñu mën a am li ñuy demee ci jàkka yi ak jumaa bi, muy suñu premier pas. Ñuy tàllal loxo nag ñëpp, di leen wax ni mbir mi Yàlla kese mooñ ci ñor, yonent bi kese mooñ ci ñor, social kese mooñ tax a jóg. Ñuy tàllal loxo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, muy autorité, muy politicien, mooy ku mu mën a doon, ndax fondation bi dafa jug rek pour dimbali néew gi doole yi, jug rek pour defar jàkka yi, jug rek pour defar jumaa yi. Kon ñoo ngi tàllal loxo ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Kon damay jox kàddu gi rek ki nga xamante ne mooy président, mooy coordonnateur Ndiaga Makhtar. Ndiaga Makhtar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, sama jigéen. Ñoo ngi ziar bu baax, di am mbégte, contentement. Di nuyu également ñi ñuy seetaan à travers votre télévision.
La RTT.
Waaw, regroupement des tailleurs de Thiès. Vraiment di am sentiment de satisfaction, parce que bu ñu gisee ngeen di nekk ay ndaw di tuur seen ñax aussi ci biir dëkk bi Thiès. Tey bu àdduna doxee ba ngeen xiir leen ci dans le milieu audiovisuel, ngeen teg lu mel nii, ñun en tant que jeune Thiès waa dañu koy rafetlu. Di ñaan aussi Yàlla suñu borom def ngeen dema dema dem ba dugg ci biir bouquet bi, ñëpp di leen seetaan à travers le monde. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Maa ngi tudd Ndiaga Matar Ka, nekk jeune étudiant, nekk coordonnateur fondation Sopp Nabi bi ñu teg nouvellement. Di ñu am contentement bu baax nag, parce que ñaare ndaw mën na leen xaar dans le milieu sportif, ñi leen xaar dans le milieu culturel, mais social dafa ëmb loolu. Moo tax nag bi ko suñu présidente taxawalee, muy madame Guèye ne Kankou Diagne, ñu ni woon nañ ñëw boole suñu ay démb ak suñu ay daxaar, li ñu jot a mën aussi tamit ci expertise ak pertinence, ñu indi ko ci. Boo gisee ne la tax lancement première sortie bi xawoon jël temps tuuti, daf ci am projet yoo xam ne doo ko yàkkamti. Fallait que ñu toog suñu ay biir nekk waxtaan, dem assemblée générale ba mu leer ci bopp ñëpp. Moo tax bi ñu defee suñu assemblée générale aussi, poste yi ci la officiel, ñu am président commission sociale.
Muy nekk suñu nijaay, suñu xarit Baye Sidi Diop. Mu nekk tamit di liggéey liggéey bu am solo. Suñu président commission communication aussi di DJ Talla, ngeen xam ko bu baax, mu ciy bay waaram. Suñu présidente bi ci leen validé poste, man mii ci leen ma defee coordonnateur. Parce que nit tamit bu fekkee da ngay song benn waar, foo nga préparé wu bala ngaa génn. Waaw, ni mu ko waxee la nag, lépp loo xam lieu de culte la nekk Thiès, daf ñu soxal. Bàyyiwuñu cimetière, bàyyiwuñu morgue, bàyyiwuñu cas sociaux yi nga xamante ni ci dëkk bi lañ dëkk, ñu ràññeewul leen, xam ne ñii ay Thiès waa lañ, ñu dem ba di mën ba mënatuñu, ñooñu tamit dañuy intervenir ci ñoom. Ndaxte boo demee ba ni fondation Sopp Nabi moom, yonent bi ku mu fat doo fanaan biti. Kon yaakaar naa bàyyitoo kenn. Suñu première sortie nag nekk dimanche bi, incha Allahu rabi, le 20 mars, au niveau de la grande mosquée Moussante. Foofu tamit le choix n'est pas fortuit, parce que ñun ñëpp fa la ñuy daje, mooy suñu grande mosquée. Tey bu fekkoon ne nit daf ñoo seeti jógee ba Màkka, fa lañ ko yóbbu ni ko nañ julli ci li ñu jot a xam. Loolu moo tax ñun nañ visé grande mosquée ba dem nañ fa aussi, def nañ fa visite, xam nañ la fa manqué, dinañ ci bay suñu waar, ndax ñun association à but non lucratif lañ de, maanaam xaaruñu kenn, dañuy dem ak suñu ay doole. Ndax yaakaar naa kuy def ci yonent bi, bis bu la fayee nga xam ne fay na la. Am nañ nag parrain d'honneur, présidente bi ñëw na ci, muy El Hadj Mor Gueye Sopp Nabi, un homme vêtu d'une générosité légendaire, un homme qui œuvre dans le social, vraiment, il faut le dire. Am nañ aussi tamit marraine, ñoo ñëpp incha Allah xam naa dinañ ñëw, waaye tëjuñu bunt bi. Rawatina suñu jeunes yi aussi, bépp jeune boo xamante ni jeune Thiès waa nga, ci lépp loo mënti di yëngu, même fekkee benn brouette nga yor, wala même fekkee ne da ngay def équipement, ñëw dimanche, ñu ngi lay xaar dimanche à 9h ci buntu jumaa ji nga xam ne mooy jumaa Muusante. Donc yaakaar naa ñëpp xam moo nekk maquette bi fi ñuy jaayee téléphone. Jumaa jooju, képp ku fa ñëw di nga ñëw fa fekk ñu armé wu, ñi dañuy ñëw defar jumaa ji. Lépp loo xam ne tamit don la, amoon nañ ko ci diggante bi, mu nekk ay cotisation yu ñu doon def. Ndax fondation Sopp Nabi, wax naa la ko, ñun dañuy cotiser suñu biir. Suñu ay carte de membre dañ koy jaayee 5000 francs pour ku ci bëgg a bokk. 1000 francs aussi mooy nekk cotisation bi chaque mois. Loolu nag la ñuy boole lépp songe ko jumaa jooju. Ñu ngi ci woo ñëpp nag vraiment, di ñaan Yàlla suñu bam defal ñu jàmm. Waaw, ñu ngi ci.
Bien vrai que ni yéen a ngi ko commencé fii nga xamante ne ni moom ngeen dëkk, muy Moussante, mais est-ce que tamit pare ngeen pour Thiès gi yëpp jot ci?
Ah bien sûr, xam nga li ma la wax, ñun au niveau de la coordination, comme que man loolu laa géré, dañu établir suñu ay fiches yoo xamante ni fépp fu nit mënti jóge Thiès, moo xam Ngumsaan nga dëkk, moo xam Jasam nga dëkk, foo mënti dëkk, boo dikkee ni cas social bi laa indi, dañ lay recenser, bind la, wax xam foo dëkk, am say coordonnées, am tamit la nga fa soxla. Bu ñu ko bindee ba pare, bu ñu wootee réunion assemblée bi ñëw, ñu xool kees gi lan moo fa ne, ñu xool naka la ñuy demee ci yow. Te bu ñuy ñëw nag, yow ma ñëwul, yow la ñuy songi, yow la ñuy woo. Ñu noonu la ñuy procéder pour lépp mën a am transparence, ñu xam ne aussi li ñuy def amuñ ci xaaj, amuñ ci seen. Defar Thiès moo ñu tax a jóg, te liggéeyal yonent bi moo ñu tax a jóg.
Est-ce que aussi sortie bi, maanaam yëgal ngeen ko dëkk bi ni mu waree ba ñëpp jot ci, xam ni kat yéen ñi am nga loo leen dëdmal?
Waaw, loolu sax moo yokk tax tamit ñu ñëw fii. Di ci gërëmaat bu baax suñu nijaay Baye Sidi, moom mi nga xam ne moo dox yëf yi ba mu sotti. Vraiment di ku ñàkk ki ñaan aussi, di dox tamit ay tànk jéego yu mag pour fondation bi jëm kanam. Mais xam nga léegi communication dafa changé. Am na ay temps rek boo xewlee rajo communautaire nga daan dem. Mais léegi boo duggee, boo defee statut, bu waree statut yi lu si bëri, mën naa ne communication bi day jàll foofu. Am na panel yu mag, ay groupe WhatsApp yu nekk, moo xam 100% Thiès, moo xam dëkk bi. Ñun ñii dañoo am suñu groupe WhatsApp bopp. La fa nekk ci ay membre mënuñu ko compter, ay kilifa rek fa nekk. Day tàggkatu yonent bi tamit nekk fa. Kenn ku ci nekk boo amee programme da nga koy jàllale waale. Ku mel ni digital tamit, suñu président communication, liggéeyam rafet na. Parce que télé rajo communautaire yi moom moo leen gérer instant bi. Am na njortu rafet daal, wax dëgg Yàlla dina réussir.
Dina réussir, incha Allah dina réussir. Te yaakaar naa ne ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw, muy télé bi nga xamante ni jamono jii nii Thiès kay ñëpp a koy seetaan. Lépp loo xamante ne nii wàllu communication la rek, boo ko fi indee dinañ ci jot, incha Allahu rabbi. Waa kon président, lan yan activité ngeen doon man seen kanam?
Waaw, ñu ngi dëdmal bi ñu war a def le 20, incha Allah, muy suñu première sortie. Mais nag ñoo ngi xalaat tamit di waxtaan ci biir koor gi, ndax koor dafa doon loo xamante ni weer la woo xam ni weeru ngëneel la.
Dëgg la.
Weer woo xam ne loo ci leble benn, Yàlla fay la fukk la. Te kon booy def social ba egg ci koor, fa la ñu gën a mën a war a taxawee nag. Ñoo ngi ciy waxtaan nag ay waxtaan yu am solo pour xam ni ñuy taxawee ci koor gi ba mën di def ay ndogu, mën di jàppale néew gi doole yi nga leer ni ñii boo ci jàppul koor gi du demee na mu war a demee. Yooyu yëpp ñu ngi ciy waxtaan.
Dëgg la, parce que aussi des fois nga gis social boo xamante ne ñi nga xamante ne am nañu ak ñi nga xamante ne ñàkk nañ, ñëpp ciy dund. Mais man je préfère daal booy def social, nga xool ki nga xamante ne nii moom leer na ne kii tey jii amul lu mu ndogoo, moom ak ay njabootam. Yaakaar naa ne boobu moo ci gën a am solo.
Waaw, boobu ci gën a am solo. Dama koy wax barki démb ci benn rajo, ma ni leen nit ñi ñoo war a delloo si seen xel la mag ñu baax ña daan dundee. Ñun dañu nekkoon ak ay waajur yoo xam ne dañ bu heure añ mosaan a jot dañuy génn di xool ko añul.
Mais bu ñu génnee xool ko añul, bu ñu dikkee duñ ko wax de, dañuy woo xale rek, tibb ceeb, tibb dugub, jël suukar, def yëpp ni la jamal joxal ma ko ndànk. Sénégal ñoo bindoo léegi, bala ñu laa dimbali nga sonn wala nga yuux wala nga dem ci média, te loolu amul sens. Mën nga ci am àddina, mais doo ci am Yàlla. Nit ñi ñoo ñi dëkk ci kër yi, bala ngaa sori sax di watu kër yi dend, xamante nañu.
Xamante nañ, dëgg la.
Ñun ñi dend ay kër xamante nañu, xam nañ man li sama doole toll ak ki ma taqal li dooleem toll. Ana ñuy xool bu dogu bu koor jotee, boo toogee ba guddi naafi la ba pare, mu leer la ni yow am nga 2000 yu fanaan, leer la ni sa mbokkum jullit mais amul 100 bu fanaan, nga dox fa ndànk, doxantu mel ni kuy doxantuwaale, jël 400 jox ko, lu mu lay wàññi?
Dara.
Du la wàññi dara. Mu ndogu, mu am ca tuyaaba, nga am ca tuyaaba. Nii nga waxee léegi ni nit ñi dañuy social, koo xam ne jarul social.
Social.
Dafa bari ci réew mi nag, il faut ñu koy xool. Li la coordinateur wax léegi moo waral mu ni la suñ ko dikkee wax lu war a am, moom day dem saytu ji ko, day dem ànd ak équipe am xooli ko, xool ba xam ndax lii jaadu na wala jaaduwul, mu bind ko ci ay këyitam, teg ko, waxtaane ko ak mbooloo mi ba mbooloo mi d'accord ci, mu xool somme ba ñu am ak nañ ko war a taxawee, ñu taxaw ko loo xamante ni kuñ fa fekk nañ xam ne ñii kat Yàlla kese la ñuy dund, raxuñu ci parparloo, raxuñu ci diw sama mbokk la, raxuñu ci dara, Yàlla kese la ñuy dund.
Kon yéen a ko déggandoo, yaakaar naa ne social bu koy def danga koy jox ki nga xamante ne ni moo ko yeyoo. Mais tamit di def social jox ko ki nga xamante ne ni moom ñàkkul dara, loolu nekkatul social.
Yàqal.
Mi ngi noonu. Mais à part tamit Mor Gueye mi ngeen tudd, est-ce que nit ñi ñi ngi ñëw aussi di leen jàppale bu
Waaw, ci loolu laa bëggoon a ñëw léegi. Wax dëgg Yàlla, biñ ko commencé, comme dégg nga biñ la waxee lancement beeg léegi yàggul, ñoo ngi commencé di góorgóorlu ci suñu alalu bopp. Alaaji Baye Sidi mais ñu ngi ko ciy gërëm bu baax a baax a baax, ndax taxawaay bu am solo la ci taxaw, moom itam ak Alaaji Moodu Mbupp, taxawaay bu am solo lañ ci taxaw. Suñu parrain d'honneur nag, lu ñu nekk guddi bëccëg suba ngoon, moo ci jiital alalam, boole kook ay conseil am yu am solo ñu koy liggéeyee. Waaye bi ñu commencé lii, nit ñi ci biir fondation bi ñoo ngi ciy joxe seen ñaq, lu waay am envoyé ko. Ba tey rek léegi avant ñoo ñëw fii, jaar nañu marché, jënd nañu ay bagages yu xaw a takku, macha Allah, bàyyi ko fa, te loolu lépp waa groupe bi ñoo ko def. Wax dëgg Yàlla, ñu ciy gërëm tamit ku mel ne Alaaji Seex Ndooy fii ci zone nord. Wax dëgg Yàlla, léegi rek bi ñuy ñëw ci yoon bi, envoyé nañu xaalis bu takku ni nañ ko ci def. Ñu ciy gërëm itam ku mel ni président Habib Kane, ndax démb rek déggante nañu, mu ne bu subaa ngeen ñëw, li ma ci war a def ma def ko ci, ak ñeneen ak ñeneen. Duñ fa yem nag, dañuy tàllal ñëpp loxo comme niñ ko waxee woon sànq rek, tëjuñu benn bunt, ndax dañuy dox te Yàlla tax. Kenn wutu ci loo yóbbu sa kër, kenn wutu ci loo dunde, ndax ku ci ne ñun ñii ànd, ku ci ne yaa ngi daan sa doole di ci dund. Kon nag lii ñuy wut nii dañ koy wut, te dañ koy defee tamit dafa lu leer naññ lay doon. Luñ ci mën a def, ñun ak nit ñi ñoo koy ànd. Li Olof Njaay naan ku ragal du ni maa ngi nii, kuy làqatu doo toog ci télé. Ndax télé moom mooy loo xam ni ak internet, loo fi wax ren fii ba ilaa yow mi diin ma nga fa.
Mi ngi noonu de.
Waaw, te boo ko doxewul tamit, nit ñi am nañu fulla gu day ni dikk ni la yaa demoon ca télé bee RTT ni fa lii nga fa wax te doxewoo ko. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu ci seytaane, Yàlla sàmm nu ba lii ñu dëdmal ñu eggale ko ak suñu sago, di tàllal Cees gépp loxo, bàyyiwuñu kenn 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 kenn, ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo.
Waaw, kon yéen a ko déggandoo, ñoom ñi ngi tàllal ñëpp loxo. Kon yaakaar naa ne na Cees kaay yëpp jóg, ndax social moom dafa doon loo xamante ne nii kiy yuuxu ma nga ca ak ki nga xamante ni dafa toog këram ne patt pataaral mënul wax. Kon yaakaar naa ne boo leen ko joxee ñi nga xamante ne ni ñooy dem di leen saytu, di leen xool, di leen gis, dinañ ko teg ci ay loxo yi nga xamante ne moo fa war a dem. Kon ba tey rek ma ñëwaat ci coordonnateur. En tant que jeune, yow lan ngay wax ñi nga xamante ne ñooy ay xale aussi toog bëgg cee dugg, yan ban voie la ñuy jaar?
Waaw, ñu xam ne rek vraiment yëf yi kenn ku nekk da nga ci am part de responsabilité. Parce que li ma doon wax sànq rek, social moom boo ci xasee dugg, mën naa ne ci ngay mën a xam lan mooy àdduna. Parce que kenn ku ci nekk, li nga ko waxee sànq sa njëlbéen wax, nit ki mën na am lu ko jafe lool, mën na génn wax ko. Mais am na ci ñoo xamante ni ay faqiir la ñuy doon, même buñ doon bu leen xiif doon rey sax du ñu génn wax ko. Kon yaakaar naa ne boo nekkee ndaw aussi, préparer sa mag ba pare, Yàlla suñu borom xiir la ci social, loolu du wàññi dara. Ñun nag fondation bi ñu ko tegee tëjuñu ko, parce que bañ nañ ko ba bi ñu tegee defee suñu bureau bi may def procès verbal bi, dama ni les postes restent ouverts.
Bureau bi tëjuñu ko. Képp koo xamante ne ñëw nga, même ba ci coordonnateur bi sax, ku ko soxla, boo dikkee ñu waxtaan, xam ne am nga compétence yi, da lay bàyyi ak moom, ndax liggéeyal Yàlla rek la. Fayuñu ñu weer, néewuñu dañuy jox motivation, néewuñu dañuy jox ndàmpaay, néewuñu dara. Da ngay liggéeyal Yàlla suñu borom rek, liggéey nekk tamit soldaaru yonent bi. Moo tax bépp xale boo xamante ne bëgg na ci dugg, bépp jeune ak fépp foo mënti di nekk, man boo ma woowee sa numéro, boo ma joxee autorisation, ma joxe ko.
Da nga koy joxe sax.
Voilà, boo ma joxee sama numéro 77 171 05 58, non seulement naa la dugal ci groupe WhatsApp bi, mais dinaa la jël ak en PV, expliquer la les véritables détails, ba nga xam ne cotisation yi nan naka lay demee, ak journée yi nga xam moom la ñuy def, journée ak d'activité sociale nan lay demee. Di waaj weeru koor gi aussi tamit bu baax. Xam naa ci la ñuy gën a soxlaa jeunesse bi. Dimanche ñu ngi leen di woo. Képp ku ñëw dimanche aussi dina la gën a intégré. Dina fa tijji feuille de présence boo xamante ne boo ñëwee dina la intégré. Mais weeru koor gi aussi nañ ñu xaar, parce que dinañ def tournée au niveau de la région de Thiès. Fépp foo xam ne mën nañ fa àgg ci bépp lieu de culte rek, incha Allah dañ fa àgg. Loolu liggéey boobu entamé nañ ko. Entamé nañ ko.
Waaw, kon baax na. Léegi lan ngay, ban numéro ngeen di jox ñi nga xamante ne ñoo toog tey jii di seetaan RTT TV, yore seen poche li nga xamante ne nii yéene nañ ko ñi nga xamante ne nii ñooy cas social yi? Ban numéro ngeen leen di jox?
Numéro Baye Sidi, dinaa leen ko jox, naa ko génne léegi sama téléphone, xam naa bala ñoo dem. Comme ça yéen mën ngeen ko affiché waale par générique bu leen neexee. Voilà, mais numéro boobu moom incha Allah moo gën a fiable. Ci la ñu liggéey tamit ci domaine communication, de telle sorte que loo ci dugal dana agsi ci ñun. Ndax xam nga rek ñiy gàmb ak ñiy raas dem dafa bokkul. Moo tax du ñu mën a tëb tëb rek joxe n'importe quel numéro. Ni nga ko laajee aussi tamit kontaan nañ ci lool. Suñu numéro nijaay Baye Sidi dinañ ko fi bàyyi, xam naa ne di ngeen ko jàllale.
Incha Allah.
Waaw, képp koo xamante ne rek moom tàbbal nga foofu sa asaka yéene, incha Allah dinañ ci jot te dina dem fi mu war a dem, incha Allah.
Incha Allah. Sa kàddu gu mujj rek looy tàggatoo?
Waaw, di gërëmaat bu baax, di sant. Di santaat bu baax seen regroupement bi. Xaw ma kan moo nekk ci bopp bi, waaye vraiment rafet na trop. Waaw, Mamadou Seck.
Mamadou Seck.
Di koy ñaanal bu baax, Yàlla suñu borom doole ko kàttan, doole ko mën-mën. Voilà, ngeen nekk tamit ay borom karaw yu ñuul. Yàlla suñu borom xiir leen ci lii. Waaw, dafay wane rek ni Thiès peut-être lépp a ngi fi, mais ñaare jàppale bi dafay manqué. Kon nag ñuy woo bépp autorité wala bonne volonté bu nekk Thiès, boo mënee ñëw ci regroupement des tailleurs Thiès waa nga jàppale leen te Yàlla suñu borom tax nga def ko. Parce que waxu leen dara, mais lii nii jéego bi ngeen teg dans le milieu audiovisuel, ku ñëw fii xam ne y a des jeunes qui sont en train de dérouler et de dominer au niveau du leadership thiessois. Kon nag yéen dañ leen war a pousse ngeen jëm quoi. Loolu rek laay lancé waat bu baax, di waat sama moroom jeunes yi aussi au niveau de la fondation, ñu ñëw liggéey, nekk soldat yonent bi. Yàlla baax na. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Kon présidente rek, nga wax ñu sa kàddu gu mujj ak li ngay wax sa moroomu jigéen ñi nga xamante ne aussi bëgg nañoo ñëw ci social bi.
Waaw, li fi coordinateur daaneel rek fa laay jëlee. Muy di gërëm bu baax président Mamadou Seck. Ndax acte bi sax mu def moo gën a noble. Ndax daf ma woo ni ma ñëw leen ñu joxe suñu participation. Te loolu dafa moo ëpp solo lépp. Wane na ni moom mi ngi ci biir fondation bi. Wane na ni mi ngi liggéeyal yenent bi. Macha Allah. Kon ñun tamit dañ leen di ñaanal yéen tam ngeen yokk ba yëg ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ndax Olof Njaay kat dani kuy raam di la bokk, bu amoon bu amee oto yóbbaale la. Te nii ngeen def mooy raam di bokk nit ñi. Kon nag bu ngeen yokkoo day gën a yokk rek incha Allah. Di wax ni maa ngi woo ñëpp. Cees kaay bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo daayira yi, maa ngi woo nuñ koy waxati kii yi, waay xale yi football, waa association yi ak équipe football yi. Xale yi dimanche bi ni ñuy demee noonu di football yi, ñu mu bàyyi ko ñëw jàpp ci jumaa ji, bale ko ba mu set, raxas morgue bi ba mu set, fomp ba mu set, jël li ñu am muy suñu doole ñu bàyyi kook ñoom. Ba pare nag tàllalaat loxo réew mi, ñu bàyyiwaat xel jumaa yi ak jàkka yi. Ndax jumaa ji ñu war a dem muy jumaay Muusante, xam naa ne ku fa ñëw di nga gis li ñu lay wax. Bari na yàqu-yàqu lool, wax dëgg Yàlla, bari na lu ñu fa war a defar lool. Ñun nag fi suñu doole toll fa la ñuy commencé, mais suñu demee dinañ tàllal suñu ay loxo. Te yéen tamit ñu ngi leen di ñaan bu ngeen ñu mënee ñëw accompagner, jàppale ñu, ñu gën a mën a tàllal suñu ay loxo, autorités yi gis ko. Nit ñu baax ñi ñoo ngi ci réew mi, soxna si. Dañ dul xam wala ñu dul gis, wala léeg-léeg ñu dul wóolu, wala transparence lañ dul gis. Mais am na yoo xam ne bu ñu ko gisee dinañu xam ne lii dëgg la. Li ma la wax sànq rek, kuy làqatu du toog télé. Tey bu ngeen ñëwee ci jumaa ja dimanche, gis liggéey bi, gis la fa manqué, tey ngeen wane ko ci télé bi, di nga gis benn nit ku baax ku làqatu woon, ku génn woo leen téléphone neen: "Ah, man kat jumaa ji bëgg naa caa def nangami moquette, bëgg naa faa def nangami ciment, bëgg naa." Te loolu lépp tuyaaba ñun ñëpp ñoo koy bokk. Kon nag yéen tamit ñu ngi leen di tàllal loxo, di tàllal loxo Thiès, bàyyiwuñu maire yi, bàyyiwuñu xale yi, bàyyiwuñu kenn. Dimanche daal bëgg nañu ñëpp summeeku, góor ñi ñëw, jigéen ñi ñëw. Li ñuy def Yàlla kese lañ ciy wut, te Yàlla nag loo ko lebal mu fay la ko. Na ñëpp ñëw ñu jàpp ci liggéey bi, liggéey ko ba mu set, lañ fa am muy suñu doole. Te ñoo ngi tàllal loxo tamit ñii ñëw, bu ñu xeeb dara.
Boo amee sa butéelu madaar, ngàbb ko indaale. Boo amee sa benn bale, ngàbb ko indaale. Soo amee sa eau de javel ba ci serpillière bu ñuy fabeeree, bul xeeb. Jumaa yi li ñuy manqué la day bari. Satala bàyyi, bul xeeb dara, loo am rek ngàbb ko indaale, muy loo xamante ni yow yaa ko jaayante ak sa borom. Ñu boole lépp bàyyi ko waa jumaa ja, di ñaan Yàlla ñeneen ñi ñu ëpp doole, ëpp ñu kàttan, fekk leen fa, jàppale leen ba lañ ca bëgg yëpp ñu am ko. Di wax ne ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaw, kon mbokk yi, yéen a ko gisandoo, ñu leen indiloon seen entretien ak waa fondation Sopp Nabi. Ñoom nag ñi ngi woon ñëpp ci seen social bi, képp kuy borom daraja, képp ki nga xamante ne nii yaa ngi yor sa alal bëgg koo def ci social, boo leen ñëwee fii nga xamante ne mooy fondation Sopp Nabi, ngeen xam ne yàqoo leen seen xaalis. Yéen jeunes yi aussi, ñu ngi leen di woo dimanche ngeen ñëw jàppale leen fee nga xamante ne mooy mosquée Moussante, ci yàqu-yàqu yu bëri yi fa am, pour ñu defaraat ko incha Allah. Kon nag ñu ngi jaajëfal waa Thiès yëpp, di jaajëfal kii di sunu président Mamadou Seck ak sunu directeur de programme muy sëñ Khadim, di jaajëfal aussi Doudou Ma Alaaji ak ki nga xamante ne mooy am, di jaajëfal ñëpp. Merci beaucoup.